Sa jabar la woon, da ngeen doon sëy. TikTok du tribunal. Kii dafa nekk ci yoonam. Bàyyil bu ñu nekkee ci jàmm nga ñuy déranger. Tonton Mabo, man dama la doon soutenir ci début bi. Boo bëggee gis sa doom, du TikTok ngay ñëw. Ñun suñ yoon nekku ci. Demal tribunal nga dugal sa dossier. Am nga droit Vatertag, kii Vaterschaft. Am nga droit am 50 %, Mia am 50 %. Mais vraiment bu ñu déranger, dañoo bëgg a étewu tout le temps. Comprendre nga? Parce que TikTok du tribunal. Du ñun ngay wax ne da nga bëgg a gis sa doom wala di demal ci tribunal. Bu fekkee yaa ngi joxe pension alimentaire, Sénégal tubaarikàlla am na ay loi. Kan si yes pisen laay sa, parce que li may wax ni dama ñor. Man bi ma divorcé, dama dem tribunal ak sama jëkkër, mu am Sorgerecht 50, ma am Sorgerecht 50 %. Samay doom am nañ droit chaque 2 semaines ñu dem këram fanaan. Vacances yi mën nañ koo xàjjali ko. Am nga ci sa plein droit. Kon loolu yoonu TikTok newu ci. Tonton, loolu du ñun ñi ngay ñëw nga di ñu ko wax. Demal tribunal, defal sa procuration, nga am ku la demal taxawal la, nga laaj sa garde doom ak jour yi nga bëgg a wax ak moom téléphone. Est-ce que yaa ngi may dégg? Papa, I talk to you now. You wanna hear me now? What happened? Papa Mabo, what happened? No tired now. What happened? Wax dëgg Yàlla, dañoo sonn ci victimiser bi ak triste bi yëpp, on a compris. Ana Rimouche? Man fii man dama fay gis Rimouche, gisuma Rimouche. TikTok du tribunal. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, fii virtuel la. Toile bi, boo bëggee wax ak sa doom, tonton, comme nee nga yaa ngi joxe pension alimentaire ak lépp, demal tribunal. Ana Rimouche yéeg. TikTok du tribunal. Da ngeen doon sëy, Yàlla tàq ne na leen affaire yi am na ay violation conjugale ak yépp, mais yi ngay def, da ngay jël Mia di ko dóor ci kaw Sénégalais yi. Mon frère, ni ngay carte du noonu. Mënoo gis sa doom, demal tribunal. Doom ji am nga ci part de responsabilité, am nga Sorgerecht 50, moom am na 50. Boo ko tegee ci yoon, dem tribunal, da leen di àtte ne la sa 50 yaa ko moom. Heure bii boo bëggee, say mbokk dinañ jël ci sa doom chaque 2 semaines, indi ko jeudi ak mercredi, di nga mën a wax ak sa doom téléphone.
Zack, raus.
Non, soo mënta dem, nga def procuration, nga jël sa avocat. Mais nag wax dëgg Yàlla, boo bëggee gis sa doom, du waa internet bi ñoo lay jàppale pour nga gis sa doom. Non, c'est que xam nga man lu ma bëgg, ay nit bu ñu tàqalikoo, virtuel bi ça n'a rien à voir. Kee mu ngi ci yoonam, yow yaa ngi ci sa yoon, yaa ngi ci sa liggéey. Moom prononcé tu la, mu ngi ci yoonam, yow tam yaa ngi ci sa yoon. Kon nag wax dëgg Yàlla, bu dee mënatoo jot sa doom, loolu entre yéen ñaar la. Yow doom ji, yow yaa ko jur, mënta am beneen papa bu dul yow ci àdduna. Même Mia bu amoon 100 jëkkër ak lu mu mënti am tamit, yow yaay papa ji, dangaa am wàll ci moom. Mais tey boo ñëwee ne mënatumaa jot sama doom, loolu yaa ngi jël sa ex jabar di ko dóor ci kaw Sénégalais pour saaga yi tàmbali. Te wax dëgg Yàlla, tu es un grand homme, nit ku am personnalité nga, tas nga ba yépp ci sa personnalité, kenn déggu la nga wax. Kon bul ñëw ba fii di waye di lool sa bopp. Defal yëfu grand tubaarikàlla, yëfu gentleman.
Oh, das war peinlich.
Gisoo sa doom, mais demal tribunal.
Jetzt ohne Fehler.
Am nga Sorgerecht 50 % pour mën a gis sa doom ak lu mënti xew. Yow sa problème ak Mia, loolu yoonu xale bi nekku ci. Même bu ngeen reyante woon ba tëdd, yow li nga war ci sa doom, yoon dala koy jox. Wala déggoo ma?
Sogar ein Null bis heute.
Man sëy naa ba tas, xam naa loolu. Dem naa tribunal, dem naa tribunal, xam naa lan mooy Sorgerecht. Papa même bu doon naan ci mbedd mi bay lang, dafa am loo xam ne moo ko moom.
Leckst du meine Haare?
Loolu kenn mënu koo déjjati.
Leckst du meine, hast du meine
Loolu Mia mënu koo déjjati, keneen ak keneen mënu koo déjjati.
Die Nase. Weil Rotze.
Da nga am droit di dégganteeg sa doom téléphone far force, même bu dee téléphone boo xam ne Mia da koy utal pour yow kese, nga am numéro bi, ñu ne la da nga koy woo heure sangam chaque jour. Hey, dafa am yoo xam ne wut si wut dara TikTok. Dañuy waxante dëgg, Sénégalais yi mënuñoo jàppale qui que ce soit.
Lu dul tey dañuy dem ci page Mia saaga ko ne ko ku bon ngaak, mënoo kii sa doom ak mënoo nangam sàngam, mënoo lii ak lii nga def kii ak nangam sàngam. TikTok du tribunal, cadre ñaari sëy. Tey mënoo cee ñëw wax a wax a wax a wax tey ba sénégalais jàpp ci sa loxo doom tax nga gis sa doom. Comme moom bu fekkee dalaa xañ pour nga gis sa doom wala pour ngay dégganteeg sa doom, loolu yoon mën na koo régler ci ay seconde. Mon frère, yoon mën na koo régler ci ay seconde. Xoolal, déglu ma rek ma expliquer la. Yoon mën na koo régler. Gis nga nit ñi dañuy ràngati di jayaate, bëgguñu jàmm, ñëpp a ani weyu. Sénégal ñii guwaatar nañ, ñii am nañ naqaru xol, ci TikTok bi la ñuy wettalikoo. Fi mu toll nii duñu wàcc Mia, duñ la wàcc, saytaane yi dinañ la ruux ñëw di wax ay yëf naan la defal lii, am nga ci droit, am nga. Buñ demee ci Mia wax leneen, gën leen a jambaaje.
Du darfst noch eine Runde, aber nur Blockdash mit dieser Teams.
Yow am nga sa personnalité, kenn déggu la ci lépp, kenn déggu la ci dara. Boobu ba tey yaa ngi toog sa ruq. Tribunal nga réglé lii. Boo demee dañ lay jox sa gàddu doom, dañ lay wax ne la comme yaa ngi joxe pension alimentaire, temps ngay joxe. Loolu noonu am na Sénégal de. Xanaa xamoo ñi nga xam ne dañuy sëy ba tas, seen jëkkër di liggéey te duñ dundal seen doom, ñoom la neex. Bu ngeen leen yóbboo ci yoon, dañ leen di jox pension alimentaire chaque fin du mois. Sénégal dafa bëri ay loi, mais da ngay gis sax ku nekk Sénégal te du xam sax ay droit wam. Yow mi nekk Sénégal, sëy ba tas, yor say doom, tàggoog sa jëkkër far fos, mën na la chaque fin du mois ñu dagg ci salaire am mu dundal ay doomam, parce que xale dañ koo war a dundal. Pension alimentaire lu normal la, am na Sénégal, mais c'est que day am jigéen ñoo xam ne du leen ko jaral, dañ naan ah. Mais fii ku sëy ak yow ba tas, tey liggéey, nekk fonctionnaire, am salaire bu baax, day fay pension alimentaire. Léegi nag tant que yaa ngi fay pension alimentaire, am nga droit ci say doom. Même boo fayul sax, am nga droit ci say doom. Europe gi bu fekkee sax dama ne la Europe gi, même boo fayul sax pension alimentaire, dafa am lu ñuy wax Sorgerecht. Loolu kenn mënu koo déjjati ci papa, 50-50. Mais mon frère, kii naan non, est-ce que yow wér nga? Dama ne la Sénégal laa la wax, am na ñoo xam ne ñu ngi jot seen pension alimentaire doom, peut-être kay da dul bari, ay 7000 lay doon kay, ak i 8000 ak i 9000. Mais waxal ba loi boobu amul Sénégal. Si je m'en tape ma main, pension alimentaire dafa am Sénégal. Boo sëyeeg nit ba tas, yor ay doom, sa salaire dangaa war a dundal ay doomam. Xanaa dafa am jigéen ñoo xam ne da leen ko dul jaral, wala dañ ko dul xam, wala dañ dul jéem a jaabante tribunal, parce que dañoo am ay valeur yoo xam ne ay yóbbu sa jëkkër tribunal, ay nana nii, ay nana naa. Mais loolu loi la, laaj leen ku leen neex. Fatima Lam, maa ngi lay nuyu. Non, c'est que kaay ma expliquer la. Su ma doon moom, duma ci defante ay vidéo. Gis nga yéen ñi nga xam ne kaa ngeen bëgg ak bëgg coow ak bëggaat tubaarikàlla benn confrontation, kee dem génneel kee kaset gaaruwaale coow yooyu ngeen bëggaat. Kee mu ngi xool leneen, moom tamit mu ngi ci leneen. Mais man vidéo bi, wax dëgg Yàlla, ni ma ko gisee, dafa bëgg a jël xale bu jigéen bi dóor ko ci sénégalais pour ñu saaga ko. Fii ku choisirul sa doom génn ak sa doom ak ñàkk a mañ a génn ak sama doom bu mu génn ak sama lii sama laa nangam sangam, bu lool nekkoon kon doo tiim yaayam di ko dóor ay kurpañ ba kanamam gonflé. Nañ waxante dëgg, fii fàtte xaju fi. Violence faite aux femmes bi dafa bari. Doom juddu na ci. Xalaatuma ne xale bu jigéen bi gëmloowul doom ji ne ko kii, parce que keroog bi mu amee anniversaire nee na ko diw moom mooy sa papa, prononcé na turam, tudd noomam déjà. Te man acte boobu dama koo rafetlu, parce que mu ngi xamal na ne doom ji ne ko doomu diw nga ak doomu diw. Kon gëwuma ne kooku Dina jël xale bi di ko wax lu bon ci papaam, wala mu koy dëddale ak papaam, wala mu koy puusale ak papaam, parce que ku ne xam na ne papa papa la. Nit loo mën a jote ak nit ki, doo dugal xale ci biir. Bu fekkee tam Mia da ngay def loolu, bàyyi ko muy jot doomam, parce que am na droit wax ak doomam, jot doomam et tout. Mais pour man TikTok nekkul tribunal.
Jetzt bitte.
Nekkul tribunal.
Ich guck ein bisschen, halt nicht meine Hand.
Nit ñi dañoo gaaw a yërëm nit. Ku yërëmtalu victime rek ngeen yërëm ko. Ñoom ñaara doon sëy, li ñu dund ñoo ko xam. Ku jigéen ka lam fa jariñ moo ko xam.
Was soll ich sagen? Noch ein bisschen.
Mais man je me trouve que un gentleman toog rey sa kanam, sama doom lii, sama doom laa. Déjà man ga man fi may gisee, yéen du ngeen gisee foofu, parce que man nekkul ay question de yërëm, parce que bu doon yërëm doo tiim nit dóor ko ay kurpañ, di ko dóor, di ko def yu metti ba nit ñi gis photo yi, kanamam neewi tojotoo. TikTok du tribunal, mon frère, nga baal ma. Defal yëfi góor, defal yëfu gentleman. Am ngeen ay mbokk, waa wool say mbokk, nee ko damaa bëgg gis sama doom, demal tribunal. Xale bu jigéen bi mu ngi ci yoonam, mu ngi liggéey, nit ñi bëgg nañ ko, mu ngi def ay son, jàmbaar la, jàmbaar la, mu ngi yéeg ci avion yi di ñëw. Xëy na tam booy def tamit ci sa doom 50, mu ngi koy partager ak yow. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ fii, ñu bari dañ leen a fase, fasewaale seeni doom. E góoru Sénégal dañ lay fase, fasewaale say doom. Fii ñu bari ñoo yor seen doom, yére tabaski, yére korité, ouverture des classes bii mu ngi ñëw. Am na parents yu bari, góor ñu bari xamuñu njëgu saak ñaata lay jar. Jigéen ñee liggéey ba seen tartàng, yére tabaski ñu jëndal seen doom, yére dàll ñu jëndal seen doom, fermeture ñu jënd. Góor ñu bari joxew ñu pension alimentaire, ñu ngi Sénégal googu tëdd tubaarikàlla di duufal ay xuur. Sëy na ñoo nit, am ak moom juróomi doom, ñeenti doom, abandonné ko, dem takkewaat beneen jabar, nekk ci seen kii. Da cee am ñoo xam ne amuñu yërmande, nañ waxante dëgg. Ñaata góor ñoo sëy ak jigéen tàggoo fii? Ñaata femme ñoo jël seen doom yi tubaarikàlla bañ nekkee xale ba tey? Ñaata nit? Man ba ma juddoo ba tey, man mii rek, man sama yaay tabaski moom laay gis mu yeewal ma xar. Musuma gis tabaski jot sam papa indi xar yeew ko. Tabaski sama yaay laay gis mu yeew xar. Yére tab korite sam papa, sama yaay moom moo may jëndal. Kon kooku moom rek laa xam. Am na doom yoo xam ne bu ñu màggee di defal seen ndey, seen yaay lañu xam, moom lañ vécul, moom lañ vécul. Mooy jënd yére tabaski, mooy jënd yére xar. Am na papa yoo xam ne buñ demee ba mu ba seen doom tekki mu neex rek ñu ñëw. Nañ waxante dëgg, jigéen ñi dañoo sonn. Dangay gis jigéen joo xamante ne, ñaata jigéen ngay gis tey dangay sëy ak góor ba tàggoog moom, am ak moom ñeenti doom wala juróom benni doom wala ñetti doom. Barki Seydina Muhammad, at ba at lay gis ay doomam wala du leen gis. Day takki beneen jabar di galayaabe, di fa jënd xar, di fa jënd dëwlin. Boo demee sax ndaw soosu amaan na yeneen doom yoo xam ne amaana moom sax juru leen, sëy na ba tas, indaaleeg yeneen ñaari doom. Sa propre doom yi nga jur ci seeni butit ñamuñu sa xaru tabaski. Sa doom yi nga jur ci sa geño ñamuñu sa yére korité. Sénégal 90% jigéen ña fa nekk ñépp ñooy dundal seen doom yi. Dafa bari, dafa bari. Nañ waxante dëgg. Affaire victimisé yi ñun dootuñu ci daanu, nekkatuñ ci yooyu. Koo bëgg doo ko tiim di ko fëgg ay arrêt. Nañ waxante dëgg, violence faite aux femmes bi dafa bari. Bàyyi leen xale yi ngeen di xeexe. Xale du arme, xale kenn du ko xeexe. Yaaya mën a yor doom, yaay yërmande bi mu am ci doom. Papa day dem xëy wuti. Fii góor mënta yar, parce que tey mën nga yar sa doom, takk sa beneen jabar, kooku jël sa doom def ko mindaan di ko sonal. Kon yaay mooy toog di xool ndax doomam lekk na wala lekkut. Yaay yi mooy xool ndax sama doom naan na wala naanut. Yërmande bi yaay am ci doom, góor amu ko ci doom. Nañ waxante dëgg. Sëy tas fi lañ ko fekk. Bu dee dangaa bëgg a gis sa doom, demal tribunal. Am ngeen ay mbokk, waxtaanal.
Mais ñun suñ yoon nekku ci vraiment, wax dëgg Yàlla, parce que ba nga koy gis di ko bëgg di ko takk, ñun fekkew ñu. Ba ngeen di dund di toog di def seeni kii, ñun fekkew ñu. Comme que mu ngi ci yoonam, mu ngi ci étoile am, nit ñi bëgg nañ ko, mu ngi def musique am, mu ngi ci yoonam, mu ngi yéeg ci avion yi di ñëw di dem di indi di dundal doomam. Bu defalee dugal anniversaire doomam fii, ku nekk sa doom nga am. Te xale bi ku ko xool xam ne elle est très heureuse vraiment, nekkul xale bu frustré wu. Man gis naa ko, man xale bu heureuse rek laa xam. Ta fille là, elle est très heureuse. Ah oui, elle a des très bonnes conditions. Kon problème bi lan la? Xale bi wax dëgg Yàlla ci conditions yu baax la nekk, yére yu rafet lay sol, gis naa ko mu takk ay verre. Kon yaa ji jàmbaar la, mu ngi ciy def lim mën. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi nag, papa nag, bu ñu déconcentré, bu ñu déconcentré, bu doon tey dafa jël sa doom xiifal ko, mu xiif wala mu mar wala mu sonn wala ku ko xool mu mel ni taalibe, ñu mën a wax. Mais au moins mu ngi prend soin doom. Macha Allah, xale bi teint bu rafet la yor, elle est toute belle, macha Allah, ba pare heureuse, joyeuse, di reetaan. Te anniversaire na fii, xamal ko ni ko eh diwey sa papa, mentionné sa tur, ne ko doomu diw ak diw ak diw nga. Kon kooku mu ngi bëgg a wax ne ko toujours jàppal ne diwey sa papa ak lu ma mënti joteeg moom, yow bokkoo ci yëf yi. Kon nag tonton, xaw ma tey problème bi lan la, wax dëgg Yàlla. Tonton génn nga, tristal nga kanam, tonton yërëmtalu nga, xaw ma nag lan la problème bi, c'est quoi vraiment? Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man dama ragal góor guy victimiser wu. Non, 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 nit dafa lëndëm, j'aime pas, bëgguma góor guy victime. Man réel laa bëgg, réel. Bëgguma góor guy di seral ak di victimiser wu ak naan non, non, ça c'est très dangereux. Man dama xam nit, dama xam nit te dama am expérience. Lii rek laa amoon ci lu may wax ne la tonton, boo bëggee gis sa doom, demal tribunal, nga def sa procuration, def sa yëf, jaarale ko ci yoon. Am nga droit am sa Sorgerecht 50%. Wala boog mbëggeel gee jeexul, xale bi daa cekkatiku nag, jekk na nag. Nee naa lii bu ci tubaarikàlla Cheikh Modou Rokhaya deful ndox mu sedd, maam Faati Fari kan dina ci def tubaarikàlla zérik wala njar. Ah, dafa jekk de, boo bëggee dégg dëgg. Barki Seydina Muhammad, xeetu jekkaayam jamono ji loxo ubbu ko, loolu kenn mësu koo gis ci àdduna. Macha Allah, sàppala sama cat ak sama catu morom. Ah, daa jekk, amuñu nëbboo yee, moo jekk kay. Tonton, xam naa ne ça fait du mal du cœur, mais il faut essayer de oublier. Waaw, parce que kii ma gis parewul pour retourner, kii en avance mu ngay xool ca kaw di ñu xale. Je suis désolée. Waaw, mu ngi noonu. Xale bi boo ko gisul tam, elle est très heureuse, manqué wul dara, mu ngi kaf, mu ngi ree. Kon yow kay sa xel na dal, sa doom a ngi ci jàmm, yoroon nañu la ko yor bu baax. Tonton, luy problème bi? Ah, vraiment, xuuge nag xuugay mbokkam de. Man damaa divorcé de, damaa xam li ci yor xale. Yor xale yombul, yor doom dafa metti. Kon ku leen yoral seen doom yi, nee leen ko jaajëf. Sa ñaata moroom ñoo fase seeni jabar, fase waale seeni doom? Góoru sénégalais kañ la daan toppatoo doomam? Lii moom xanaa lu bees la. Ban góoru sénégalais ngay gis muy wër di jooy naan gisuma samay doom? Yéen ñi nga xam da ngeen di fase jigéen ñu fase waale seeni doom. Man de tubaab laa gis muy dem tribunal naan j'ai envie de voir mes enfants. Ah, góoru sénégalais kañ la doon toog naan damaa namm samay doom? Ki fase yaay, exemple, waxuma ak yow de. Il paraît que confisquer la passeport de la petite pour ne pas voyager avec sa fille. Kan moo confisquer passeport bi? Passeport kay buñ ko confisquer kay yomb na. Man bi may jógee sama kër jëkkër, passeport yaa kayitu judd yëpp falaa ko bàyyi.
Bi ma ñëwee tubaarikàlla ci mairie Ansbach bi, dama ne ko tubaarikàlla jibro tubaarikàlla Gibson Gruske, mu tàppe computer ba kayitu juddu ga ba wadd. Ma ne ko tubaarikàlla dóoral ma foofu Luka, mu dóor Luka, kayitu juddu ba wadd, ma fay sama 12 euros. Ñaari kayitu juddu yi ma fay 24 euros, ñaari kayitu juddu yi ma fay 24 euros, jël ko dem ci Bürgeramt bi fii, déposer sama passeport, jënd quittance 37 euros xale bu nekk, def 2 semaines passeport xale yi daanu si. Luy problème bi? Loolu kay du problème. Confisquer passeport, mën nga am passeport bu bees. Man may jóge sama kër jëkkër, passeport yaag lépp, kayitu juddu ya fa laa ko bàyyi, damaa defaat yeneen passeport yu bees. Fii laa fay 12 euros ci maire bi Standesamt, kayitu juddu xale yi bu ne 12 euros, ñaari 24 euros. Ma dem tubaarikàlla Bürgeramt déposer passeport, jënd quittance, xale bu nekk 37 euros, xaw ma 38 euros. Dans 2 semaines ñu woo ma, woo ko ne ma kaay signé, ma signé, moom mu signé, passeport xale yi génn, ma jël dugal sama poche. Lan mooy autorisation parentale? Ñun daal xoola, bu ñu kenn distrait, bu ko ñoree na ñëw Sénégal mu lijjanti ko, c'est tout. Bu ko ñoree tonton, daggal paas nga ñëw. Wax dëgg Yàlla, kii mu ngi liggéey, mu ngi ci yoonam, bàyyi ko mu dugg studio concentré wu, bu ñu kenn sonal. Bu dee ñor na la ba ñor, daggal paas nga ñëw nga lijjanti loolu. Wax dëgg Yàlla. Kii nee na Sénégal lan? Kii nii lu mu wax ci Sénégal? Lan mooy Sénégal? Sénégal ban loi moom moo fa am? Lan la yoon soxla? Est-ce que xale bi, man de ay affaire yëfu Sénégal xamatuma ci lu bari parce que man je suis européenne. Ah tubaarikàlla, est-ce que tonton waajutu di tubaarikàlla génne son bu bees wayaat li ma dundu ci sama àdduna, yow Yàlla maa ngi lay ñaan. Ay wayam da doon lay lee nuyul ma tubaarikàlla ajaratu bu ndaw ba ca kër ga, nee ko sa papa ngi lay nuyu. Est-ce que génnewul son bu bees? Génnewul son bu bees, duggul studio ngeen foog dama sonn. Ay woyam da day tàllal Yàlla loxoom naan ko li nga dund mu weesu te metti loolu. Naan ko 365 jours gisuma la. Lii Yàlla na ko Yàlla saafara. Ay woyam de musique bi day calme, nit ñi dañoo sonn tonton.